Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Papa Sow mi nga xamante ne moom mooy tête de file bi, moom tamit gëj nañ ko gis mu bëre depuis 2018. Yaa 2021 bi waroon na ci bëre digganteem ak Siteu, waaye combat ba mujjul antu. Moom tamit yan pexe ngeen ci nar a teg ba mu bëriwaat? Parce que combat ak Siteu, yaakaar naa promoteur yu bari ñoo ngi ci, ku mel ni Fallou Ndiaye mu ngi ci, ku mel ni yaakaar naa ne Ibrahima Diop Kajoor Production bëggoon na combat bi, yaakaar naa waa Jàmbaar Production sax bëggoon nañ combat bi. Lan ngeen di xaar ci combat boobu?
Waaw, Papa Sow moom dañ koy encourager rek, di ko féliciter encore une fois, di wax ni champion la, amatul lu muy prouver ci làmb. Tey Papa Sow warul sax di yootu bëreeg Siteu, Siteu moo war di bëre yootu bëreeg Papa Sow. Donc boo gisee seen combat bi ni mu demee woon bële passé, tey Papa Sow munu ma la wax ni dinañ ko ci wax lu bëri, parce que li mu waroon def def na ko. Ñëw ba ci làmb ji, ñi nga xam ne nag parewuñu woon ba yónni seen i géwél ñuy yàq làmb ji, tey ba làmb ji yàqu, tey ñoom ñoo waroon gën a sawar bëriwaat combat bi. Tey foog naa ni Siteu bu bañee bëreeg Papa Sow, parce que ñemewul Papa Sow.
Siteu ñemewul Papa Sow?
Non, ñemewu ko, parce que bu ko ñeme woon tey combat bi du yàqu, nga war a bëriwaat ak moom, doo di naan ay damay xoolaat combat bi. Tey man su ma bëreeg nit, tey ñu dem ba ci bés ba arbitre war a souffler, combat bi yàqu, non, du ma xaar ay xoolaat xoolaat. Promoteur bu ñëwee pour tëggaat ko, dañ koy jël tëggaat ko, parce que tey loolu dañ ko ameel Sénégalais yi, dañ ko ameel amateurs yi. Tey amateurs yi, combat boobu dañ ci amoon yaakaar, dañ ci xaaroon lu baree baree bari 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 bari. Loolu yëpp antawul. Tey nag Siteu bu demee ba ñuy koy doxaat ak Papa Sow, dafa war a sant Yàlla, warul nekk fii naan ay damay xoolaat. Loolu bu amee rek mooy mbër ma dafa ñemewul adversaire ba.
Wala Siteu ragalul de Balla.
Siteu ñemewul Papa Sow. Bu ñemee Papa Sow, day jël combat bi ñu leeral ko. Du dëgg? Bu fekkee ne ñeme na Papa Sow, du fi nekk di xool. Du promoteur yi nga koy dox boobu ba léegi, fan la tagee?
Problème mu xaalis.
Problème mu xaalis ci kan?
Waaw, waa jàmm gën, Père Max Margan dafa bëgg cachet bu mag a mag mag.
Cachet bu mag a mag.
Parce que nee na stade bi day muslu ci moom.
Non mais c'est, xam nga làmb loolu moo ko yàq léegi. Ji nga làmb, dañuy jël làmb léegi teg ko ci ay affaire, dañ jël ay mbër yoo xam ne mbooloo lañ leen defee mbër at supporter, jël mbër yi ber leen. Loolu lu ñu war a xoolaat ci làmb la. Mbër yi nga xam ne supporter rek lañ leen di tëggalee làmb, jël mbër waada yi ber leen, loolu lu ñu war a xoolaat la. C'est injuste, injustice la boo xam ne lu ñu war a rectifier la ci làmb. Tey dafa mel ni léegi làmb, mbër bu amul mbooloo rek doo bëre.
Kon da ngaa bëgg wax Siteu du mbër waada? Siteu day indi cosaan, njool na, te bu entraîné ni mbëri toll dina toll.
Loolu yëpp yow yaa ko wax, sa xalaat la. Mais man li ma wax mooy lu gàtt te leer, mooy bu fekkee ni moom mbër waada la, ah, champion bi ñuy wax ci moom mi ngi ci moom, am nga sa adversaire, sa naataangoo, Yàlla boole leen contrat, Yàlla ñu fay leen, ngeen waajal ko waajal bu yàgg, mu metti, amateur yi di ko xaar, di ko xaar. Tey lii sax waruñu ko def amateur yi. Amateur yi 2 ans lañ toog topp combat boobu di ko xaar. Tey ñëw ba ci bés ba, tey ña sa jëndoon seen billet, ña ca dépensé woon xaalis, ñëw gisuñu combat. Su ndogalu suñu borom mooy moom at ak géwalam, xaw ma lan lañ def ba yàq combat bi. Moom ak géwalam, combat bi su ñoom la yàqoo, géwalam moo yàq combat bi. Tey moom bu doon champion dëggantaan, danaan promoteur bi loo ma fay ma bëre, parce que tey combat boobu su ñun la yàqoon, damay wanaat waa Sénégal ni tey combat bi du yàqoo su ñun. Tey loolu défi la waroon doon ci moom. Tey géwalam tey yàq làmb, jël lu ñu mësul gis ci làmb. Yow géwal tëgg lañ lay indee, bàkk sa mbër dem sa yoon. Géwal bu ñëw di yàq làmb mësuñu ko gis, c'est la première fois tey sa géwal yëkkati sabar. Kooku dama naan sax kooku est-ce que nit la? Yow nag nga mën a yenoo sabar at ni sabar toll, xool mbër champion dóor ko ko ci bopp. Tey moom moo waroon rectifier loolu, mooy tey mu doxaat combat bi pour mu taxaw, pour mu wan Sénégalais yi nii kat combat bi lee li yàqu woon ci ñoom erreur la, tey mun nañ ko rattraper waat. Mais bu ko deful nag, man damay jàpp ni rek ñemewul Papa Sow.
Da ko ragal daal.
Bu loolu yëpp amul, man damay jàpp ni ñemewul Papa Sow, parce que koo ñeme, ah, koo ñeme dëggantaan, duñ la waxaat combat am nga ne dama koy xool.
Mais Balla, combat bi yéen oyofal ngeen ko de, leeral bi da ngeen ko bëgg jëlee dënn pour venger wu. Dafa mel dafa am lu leen metti loo xamante ni da ngeen ko bëgg a.
Man combat bi ni mu demee daf maa metti. Xam nga lu tax?
Parce que combat bi li am dafa am mu bëri jaxasoo. Ñii naan Papa Sow lii, te Papa Sow deful dara. Li mu war a def rek la lépp li mbër di def: préparer sa combat ba dernière minute, jël say sarax dem saraxe ko. Géwal ba taxaw ne fii doo fi jaar. Fa làmb ban làmb la géwal taxaw naan diw du jaar fii? Mosuma ba ma bëree dalee bëre ba léegi, ba ma talee ànd ak sunu paay ba léegi ni mosuma gis géwal bu teree mbër dem joxe sarax. Musul am. Yow sa géwal tey yàq làmb ji, yéen jëlu leen seen responsabilité, ngeen wut ku ngeen koy jiin. Te Sénégal ñëpp gis nañ li fa xew keroog. Tey nag ñu dem ba loolu yëpp weesu ci jàmm. Tey ay promoteur amaat bonne foi, tey bëgg mayaat loolu amateurs yi, mayaat ko sénégalais yi nga xam ne dañu yàggoon xaar combat boobu. Yow nga nekk fi naan ay da ngay xool wala nii wala naa may, parce que ñeme woo. Man tey Lamine, su ma la ñemee, buñ ma woowee 4 heures du matin na ma Lamine sax, dama naan acca jox ma avance ba pare ma door a xooli. Mais tey koo ñemewul ngay xool ba pare ba mu wóor, ah nga door a ñëw jël avance am. Te tey defe naa ne mbër yooyu amatul. Mbër yu njëkk yi nga xam ne tey dañ daa dem xooli combat ba pare door a ñëw jël avance. Mbëru léegi yi dañuy jël avance, comprendre nga, waajal seen bopp, dem xooli seen combat, ñëw entraîner, préparer, ànd ak xanaa gëm yàlla amatul. Yàlla moo fi nekk.
Waaw, mais làmb tamit xool baax na ci.
Waaw, xool Làmb xool baax na ci ñi ko gëm.
ci ñu ko gëm.
Làmb xool daal weesuwul ñu ne la yàgg diw nga ne indi tegal fii xaalis. Boo waxtaa waxaalee ba juboo, après nga dem xool ko, dañ lay fay fay ko. Ku nekk dem xooli combat bi, bu nga ñëwee ci biir bi ci jour ba, que le meilleur gagne. Mais combat boo xam ne sénégalais yi ñu ngi koy xaar depuis ay at, ay at, ñu ñëw la ca am am ci combat ba antuwul, ñu koy doxaat. Yow nga ne da nga koy xool, lan nga ciy xool? Wala xooloo ko woon ba combat bi taxawee pendant 2 ans? Combat boo xam ne préparé nga ko 2 ans mu yàqu, ñu koy doxaat, nga ne da nga koy xool, lan nga ciy xool? Xanaa xooloo ko woon? Non, il faut arrêter.
Lan nga yaakaar ci diggante Siteu ak Papa Sow bay waxee?
Ba yaakaaruma ci dara lu dul dañoo war a bëree. Amul dara lu ma ci yaakaar. Xaw ma man mii xaw ma luy xew suba.
Waaw.
Du dëgg.
Mais da nga gëm ni kii moo man Balla, da nga gëm ni Papa man.
Papa du moroomu Siteu. Du waxuma sax ay mën de, da dul moroomam. Mais nag làmb moo bindoo noo xam ne toujours dañuy suul ndaanaan yi, jël ñi nga xam ne tey ñoo yor fecc mi, yor mbooloo mi at coow li. Tey ñooñu lañ def mbër, mais mbër ndaanaan yi defuñu leen mbër. Tey mbër mu fi da ngay gis mbëru fecckat bu jógee fële ñëw indi mbooloo rek ñu ne champion la. Surtout yéen internet, yéen ñi nga xam ne yéen a yor site yi, yéenay def nit ñi champion te xamu leen ci làmb dara. Noonu la demee. Noonu la demee. Man dama gëm ni Papa Sow moo mën Siteu. Loolu sama gëm-gëm la. Kii ànd ak Siteu mun na gëm ni Siteu moo mun Papa Sow. Ku nekk at sa gëm-gëm. Sénégal foog ñuy différencier sama gëm-gëm man at li keneen gëm. Man li ma gëm mooy Papa Sow moo mën Siteu. Man loolu sama gëm-gëm la. Loolu man la concerné, sama engagement la, parce que loolu laa gëm. Dama gëm ni Papa Sow moo mën Siteu. Loolu kan moo koy dindi ci man?
Mais côté xale mënul feeñ ci combat.
Oxo, nañ arrêté loolu. Ay kii xale la, kii mag la, arrêté leen ci làmb loolu. Amu ci làmb. Ñaari góor a koy def. Ka ca mën mooy daan, wala ka ca yàlla àndal ci jour boobu, wala ka làmb ji àndal ci bés boobu mooy daan. Mais xale ak mag moo amul ci làmb. Xale yi ñi ngi fi, Eumeu Sène du mag la, Bombardier du mag la, daanu fi xale yi. Nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi loolu. Te Siteu, Papa Sow mënu fi mag Siteu yenn mag yoo xam ne ba boo mën a ñàkk doole ci kanamu Siteu.
Bu dee dëgg la daal, na jël avance.
Bu dee dëgg la rek, bu dee dëgg la, na jël avance bi te bàyyi waaw wéeri wéeri bi waaw.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.